Benn waxtu si suñuy studio, ñu lëkkaloo seeg suñuy diwaan yi, xibaar yi lu ci gën a fës. Lakk gu métti di am ca Marine nationale sénégalaise bi nga xamante ne tuddewaatoon nañ ko base navale Amiral Faye Gassama. Soldat du feu, maanaam sapeur pompier, ñu nga fa, waaye jafe na ngir rek ñu daal di fay lakk googu nga xamante ne tàmbali na laata 11h di jot. Dinañ wax tamit ci coowal troisième mandat fii ci Sénégal. Moustapha Diakhaté di artu njiitu réew mi Macky Sall ne bu mu forcé benn yoon, ndax bu ko defee mën na ko rëccu. Moom mii di nekkoon njiitu groupe parlementaire, Moustapha Diakhaté moo nekkoon tey ji ganub Baye Omar Gueye si seen émission Objection. Abdoulaye Baldé moom lu mu bëgg rek moo ñu toog def ay débat yoo xamante ne dina amal njëriñ nit ñi, ngir bu ñu sukkandikoo ci moom mi di njiitu Union des centristes du Sénégal, ñiy def politique dañoo war a rek yëkkatiwaat débat politique sénégalais bi. Dinañu def tamit ci pàcc bu yaa ci wàllub mbëkk mi bi nga xamante ne mi ngi gën a law fii ci Sénégal. Lu tax ndaw yooyu nag di bëgg a dem Europe te mën cee ñàkk seen bakkan? Lan moo leen ci motiver ci ak mbënd moomu, mbëkk moomu, ñan ñoo cay dem? Di ngeen teewlu tontu yooyu yëpp ci biir xibaar yi. Ci xibaaru bitim réew, ci Côte d'Ivoire, kujje gi nag ñu ngi woo waa ONU ñu daal di ci yëkkati seen loxo ngir rek ñu daal di teg ab organe boo xamante ne lañ koy teg laata élection présidentielle yi nga xamante ne 31 ci weeru octobre lañ koy amal. Henri Konan Bédié ak i ñoñom daal dinañuy amal niki démb ab meeting bu mag ca Abidjan. Dinañ ci toftal tamit yeneen i xibaar ak rétrospective di xibaar yu gën a fës ci ay bés yi ñu ne ak Odile Minkilaan lay doon.
Khady Sène.
Ci kàddu gi, mbokk yi, ñu leen di nuyu di leen dalal jàmm. Assane Thioune moo nekk ci xarala gi. Dañuy dem ba Marine nationale fekk fa Amadou Moustapha Dieng. Dieng, asalaamaaleykum.
Maa ngi lay fay, Khady Sène.
Ah, yaa ngi foofu ca Marine nationale fa nga xamante ne nag ne nañ lakk bu métti moo fa daal di am laata 11h di jot.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la. Jamono ji nag may addu ngeen di teewlu, lakk bi waa sapeur pompier yi fay nañ ko bi ay 13 heures di waaj a jot la ñuy mujjee fay lakk bi nga xam ne jàpp nañ ne daal amoon na tuuti ampleur, ndax kat ñu bi ñuy yegg si gisoon nañu ñaari oto ci biir, waaye bi ñu yegsee rek yeneen ñaari oto, total ñetti oto yu mag doog a ñëw ànd ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu ay yoo xam ne moo ànd aussi ay sapeur pompier. Ni ki noonu nag la ñu fekkee lépp jëm ci wàllu fay lakk bi bay 13 heures waaj daal la ñu fay lakk. Fu mu nekk nii nag ñu ngay def constat yi ak it di maanaam daal xam naa wala désemblayer lépp lu jëm ci wàllu dégâts yi nga xam ne fu mu nekk ni lakk bi def na ko. Waaye nag comme que dafa nekk ci biir base militaire, mooy base navale Faye Amiral Faye Gassama, ñu koy woowee camp marine bi nekk fii ci Ndakaaru. Loolu tax fu mu nekk nii nag takk der yi moom dañuy daal gàntal dugub bi takkatu xibaar yi. Ñu nag taxaw ca fële ca pegg ba bu sori di seen li nga xam ne moo jëm ci wàllu dem bi dikk bi ak it moo jëm ci wàllu jaabante bi. Fu mu nekk nii lakk bi daal fay na. Gars yi sax am na ñaari camion yu a dem sànq rek balaa nga jël la beneen camion daal di génn dem. Fu mu nekk nii def na nag yeneen ñaari ci biir ak ay pick-up yoo xam ne xam naa ne fi la kilifa yi nekk. Ñun nag dañu yëglu ci biir di xam ne journaliste yi bu ko defee comme ni nga ko tàmm defee rek ak it wax dem ci wàllu ñi nga xam ne ñoo ñooy diriger opération yi, kenn ki ñoom daal di génn daal di wax ak ñun, mun ñoo wax lakk bi lu ci am, lan mooy cause bi. Sànq nag ñu ñuy wax ne sax bi ñu dooree woon nañu waa Senelec ba ñu ñëw ba wax seen oto daal ñu am ñu fi def daal di delluwaat. Loolu jot nañu ko dëggal ci benn koo xam ne suñu benn confrère la bu ñu fi fekk, wax nañu loolu. Waaye ba léegi nag xamuñu exactement lan mooy cause incendie bi ak it incendie bi lan la jur ci wàllu dégâts, moo xam ay dégâts matériels la wala ay pertes en vies humaines. Sax daal xamaguñ ci benn information bu leer bu wér te wóor boo xam ne ñu ngi tukkee ci nga xam ne nekkoon ci opération yi, maanaam sapeur pompier seen wàllu bopp. Comme ni nga ko waxee nag, ñu ngi xaarandi, jot nañu yëglu ci biir léegi nii rek di ñu ko noonu. Beneen camion la mu ngi noonu di riir, camion boo xam ne camion sapeur la, moom it mi ngi dem. Donc mel ni fu mu nekk nii jàpp ne affaire daal pare na, jeex na, waaye mënaguñu am information ndax dugguñu ci biir. Comme ni ko waxee, zone militaire la, même sax filmer ay caméra dañ koy fii aaye. Jàpp ne daal ñu ngi tam opération bi, ñu ngi xaarandi ci buntu bi koo xam ne nag pare nga jëm ci wàllu liggéey bi, ñu mun waxtaan ñun kat xibaar yi teewal fi askan wi, ñu mun a xam la mu xewoon tey ak lan la jur ci wàllu information.
Khady Sène.
Aha, ñu koy jaajëfal moom Amadou Moustapha Dieng mu ñuy toppal xibaar boobu rek di lakk gi am ca Marine nationale. Lu ko waral ba tey xamaguñ ko, dina ci dikkaat moom Amadou Moustapha Dieng su suñuy yeneen xibaar. Ñu wax ci coowal ab troisième mandat. Président Macky Sall mu ngi koy xalaat te bu ko defee dina ko rëccu. Loolee ku ko xamle du Moustapha Diakhaté, moom mi fi taxawal mouvement Taxawu Suñu APR, di Initiative pour la refondation de l'Alliance, moom mi nekkoon nag njiitu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Wala xuba troisième mandat bi nag réglé nañ ko depuis constitution bu 2021. Moustapha Diakhaté mi ngi ko doon yëkk yooyu kàddu ci tey objection bu ñu doon amal tey suba ak Bayou Mar Gueye. Union des centristes du Sénégal du UCS, ñoom nag jógaat nañu ngir dajale seeni mbooloo. Ni ki démb ñi ànd ak Abdoulaye Baldé daal di nañuy ñëw takku foofee ca Ziguinchor ngir rek gën a mën a yokku seen parti bi si université yi ak yeneen i ki yeneen ni kuréel yu nekkee foofee ca diwaanu Ziguinchor. Dañ ci ànd ak Ignace Ndeye.
Véritable démonstration de force la ndaw yi bokk ci UCS, rawatina ñi di étudiants yi ak élèves yi bokk ci parti bi, daal di amal démb, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy seen jiit di maire Ziguinchor, président Union des centristes du Sénégal Abdoulaye Baldé. Moom miy jàpp ni sax jot naa corriger lenn lu doon gàllankoor parti, mu di ratisser large ci institution yi ba ci université yi, ngir gën a mën a fësal lii di parti am.
Au niveau des différentes universités yi nekk fii, mais aussi écoles yi, bu ko defee suñu parti bi, c'est vrai que am nañ doole ci frange jeune bi ak jigéen yi, mais aussi je pense que laajoon nañu amaat doole boo xam ne amoon nañ ko au niveau des universités, des écoles. Voilà, loolu la ñu, en tout cas faiblesse boobu la ñu remplir tey aujourd'hui, di ko ñaanal rek di continuer, mu continuer ci wey ci liggéey boobu.
Ki nga xamante ni léegi moom la ñu dénk frange étudiants yi ak ndaw yi ci biir parti bi di UCS, mu daal di sonné mobilisation. Ibrahima Ba daal di profiter ci li ni mel, jàpp ni ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Baldé, ku ko dëkku di nga daal di daanu fii ci diwaanu Ziguinchor.
Parce que ici notre malheur, c'est que boo jiitalee benn nit rek, gars yi di ñëw, mais tant que Baldé mu ngi ci kanam fii, képp ku engagé Baldé doo ci gën, parce que ñun ñi xam nañ lu fi nekk. Te xoolal durant la période du pandémie, mais ñu fi ñëwoon di wax di critiquer, mais benn sachet Omo joxe wuñ ko. Mais affaire bi tamit du wax, jëf la. Te tey ñooñu noonu bu ñu ñëwee di doxantu, bu ñu wootee mbooloo bi nii duñ ko am. Nu ñu naan ku mun na jëf, bu dee woon nañ seen bopp, nañu convoqué ñu xool ndax jeunesse bi mu seen ginnaaw. Parce que tey politique kenn nelawatu, doo xaar ba campagne jotee nga ñëw di nax nit ñi, di bugg a salfaañe seen jaboot, mënul nekk.
Ndaw yi bokk ci parti bi di UCS, rawatina étudiants yi ak élèves yi, ñoom ñi jàpp ni dinañu gën a fësal mbir mi, wéyal lii di massification seen parti. Ki nga xamante ni moom mooy seen njiit di Ibrahima Ba jàpp ni ku dékku Balde moom ci suuf rek nga jëm.
Jeunesse bi dafa ñëwaat ci leader am mooy Abdoulaye Baldé pour accompagner ko, et j'en suis sûr et certain que si élection yi ñu jëm nii, ku fi dirante mbagg ak Baldé, incha Allah sa carrière politique fa lay yem. Te gëm naa ni élection locale yi primaire lay doon si.
Ziguinchor, Ignace Dey, Sud FM.
Ignace Ndeye, njiitu UCS nekki tamit maire Ziguinchor, daal dina ci profité la waxaale ne ñi def politique war nañu yëkkatiwaat débat politique bi fii ci Sénégal, daal di rek faj soxla yu sénégalais yi moo gën ñuy dugg ci ay débat yu ñàkk fayda. Abdoulaye Baldé dañ koy teewlu ci micro Ignace Ndeye.
Waaw, man damay faral di wax ni que politique boo si duggee, lu nga war a jiital mooy askan wi. Te askan wi booy wax ak ñoom, exemple ka war a joxe. Waroo fii di dugg di xasante ak di ŋaayante. Te débat bi si biir politique warul jublu si benn nit ou bien si benn groupe nit. Je pense que boo duggee si politique da nga war a joxe exemple. Booy wax aussi bañ a ŋaññi, bañ a xas, bañ a sos loo xam ne wóoru la. Loolu tax na ba, mais de part et d'autre aussi nit ñi war nañ jël beneen niveau. Buñ la waxalee loo xam ne defuloo ko, c'est pas la peine ngeen di wàcc ci à des niveaux de caniveau yoo xam ne peut-être que nit ñi buñ leen ci déggee dañ lay xeeb. Donc di ñaax rek nit ñi ñu gën a yëgal niveau bi, gën a yëgal débat bi, gën a wax loo xam ne moo soxal Sénégalais, mooy seen jafe-jafe ak yan solution la ñu mën a indi pour que Sénégalais jógee ci jafe-jafe yoo xam ne ñu fay nekk ci mbas mi, ci suqali suñu koom-koom, ci aussi ci def loo xam ne peut-être que Sénégalais bu si jaaree dinañ mën a en tout cas développer suñu réew dans tous les plans, balaa ñuy ŋaññante diw def na li, diw la ne. Vraiment loolu soxul Sénégalais. Ku nekk na def lu mu def, mais l'essentiel boo duggee ci langue politique bi na nga wax lu jëriñ ñëpp, loo xam ne day jëmale réew mi kanam, au lieu que ngay xas mbaa di def loo xam ne peut-être que nit ñi buñ la déggee dañ lay tuuti.
Dialogue citoyen ngir démocratie ak jàmm daal dinay juddu. Lu ko tax a jóg nag mooy fexe ba fësal dialogue national, ñëpp bokk ci, mën cee gis seen njëriñ. Bu ko defee climat social bi daal di am dal. Ndiaga Sylla mooy président dialogue citoyen, dañ koy teewlu ak El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, dialogue citoyen, may fàttali ni kuréel la gu ñu sos boo xam ni maanaam nekkul ci, yënguwul ci mbiru parti politique, yënguwul ci mbiru diine, maanaam dafa tëddee njaaxaanaay. Li ko tax a jóg nag mooy maanaam fexe ba nga xam ni maanaam Sénégal dina am maanaam waxtaan boo xam ni dina yaatu, dina jur njariñ pour que jàmm ji gën a mën a yaatu ci Sénégal, maanaam Sénégal aussi gën a mën a développer, gën a suqaliku. Ci am nañu aussi comme objectif, ginnaaw maanaam waxtaan bi nga xam ne dafay am ci kaw, nga xam ne ay kuréel représentant parti politique ci syndicat ak yenn organisation yi ñoo koy maanaam séq comme dialogue national bii di am. Jàpp nañ ne am na beneen dialogue boo xam ne dafa war a am à la base, moom la ñuy wax dialogue citoyen. Nga xam ne d'ailleurs ci ponk yi nga xam ni maanaam tëralin yi nga xam ni maanaam dafay renforcer maanaam décentralisation ci la bokk. Ñun foofu la ñuy gën a insister, parce que tey jàpp nañ ni maanaam li nga xam ni constitution bi junj na ko, code général des collectivités territoriales wax ko ci ni citoyen bi am na sañ-sañ moom mu jël maanaam yéeneem, su amee xalaat mu wax ko maanaam maire bi, ci xalaat ci ni ñuy doxalee en fait donc dëkk bi, ci xalaat maanaam ni kuréel gi, conseil bi di doxee, am aussi xalaat mën a kuréelu maanaam ci biir quartier bi, pour que effectivement mu nekk maanaam conseil consultatif boo xam ni ñoom bu ñu kuréeloo foofu ci quartier bi ak ci village yi, maanaam maire bi dafa am obligation maanaam di leen déglu ñoom. Alors loolu la ñu gis ni Sénégal dafa manqué, te tey waxtaan woowu moo war a gën a mën a am pour mën a en fait donc maanaam développement réew mi mën a dox.
Sud FM.
Dañuy wax ci wàllu mbëkk mi. 183 candidat yoo xam ne dañoo bëggoon dem rek bitim réew jaarale ko ci géej gi la ñu jàpp guddib mardi ca Tëngéej. Loole ca Mbour la amee woon. Ca Tëngéej nag, section de recherche daal di tax ba 14 nit mujjewuñu dem Europe te bëgg ko jaarale tamit ci góor ñi xawma ci ndox mi. Loole di arrestation boo xamante ne am na tamit talaata 22 ci weeru septembre. Loole yëpp nag taxul ndaw ñi daal di gedd toog seen kër, waaye nag lu ñu bëgg rek mooy dem Europe ak lu ci mënta xew. Ñàkkum xëy bi ak mbas mi di Covid 19 ñoo rek gën a taral jafe-jafe yi. Ay sa ba.
Tukki jaral ko lu nekk.
Nga ne woon tukki di nga tukki clandestinement. Kon yow su ma la joxoon léegi xaalis da ngay dem.
Billaay wallaay damay dem. Wala si ndox bi nii. Waaw, ndax damay dem. Jox ma xaalis rek. Boo ma joxee xaalis mun naa dem.
Waaye lan moo tax mu bëgg a tukki, def lu ñu naan émigration clandestine, bàyyi fi ay waa këram?
Parce que xaalis amul, aw ma xaalis.
Waaw.
Waaw.
Moo tax nga bëgg a dem.
Waaw, ma dem wuti xaalis ñëw.
183 nit yi nga xamante ne daal dinañ leen jàpp fële ca Mbour te ñu bëggoon rek daal di dem fële ca Espagne. Mu mel ni nag taxul mu bàyyi fi mu jàpp. Phénomène bi ñu naan émigration clandestine mi ngi wéy nag di am ba tey fii ci réew Sénégal. Waaye ndax mbas mi di coronavirus yokkul ñàkk mi ba mu jaral leen ñi génn ngir dem Europe?
Mais feebar bi mi ngi fi
Léegi feebar bi peut-être mën na tax ni cas bi ñu may wax nii bërki démb à Mbour mun na ko enclencher, parce que ils sont restés 4, 5, 6 mois sans, peut-être certains ont perdu leur, ñi ci ñenn ñi ñàkk nañ seen liggéey, ñi ci des peut-être fayuñu leen, affaire bi changé, nga gis ñu door a changé, ñu jël décision ne xaaral ñu tenté waat yoonu géej. Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy pandémie bi mën na tax ñu jëlaat yoonu géej.
Kii nag nga xamante ne am na lu toll ci 30 at, bu ñuy wax rek ne loolee warul tax ndaw ñi di jóge fii ne dañuy dem tukki, tukki bu dëppoowul ak yoon. Ndaw ñi bu ñu bëggee sax tukki mën nañ ko def, waaye mu ànd ak ay règles.
Ku ma laajte ne naa ko ne bu ko def, xaalis boobu ngay jëlee di ko dugal ci ay 500 800 000 ngay yóbbu loolu, jéemal fi wut benn place bu ndaw nga liggéey ko benn un an, 2 ans, mun nga lijjanti say papier dem, ça vaut le mieux, mais.
Mais des fois ñu bëgg lijjanti papier mu dëgër, nga laaj visa ba sonn du dem.
Ba tey moo gën a am avantage, dafay kii bi nii dina dem baaxu.
Tey ci wàllub mbëkk mi fii ci Dakar nag, jigéen ñi ñu ngi ci bëgg a bëri, ndaxte ji jigéen ñu bëri ñu ngi jógee seen dëkk di dem yeneen dëkk te duñ ko jaar ci yoon. Daaray kawe yi di ñàkk seen étudiant ndax dañuy xool rek feneen fi gën. Suñu reporter El Hadj Moussa Thiam daal dinay rek tasanteeg benn étudiante bi nga xamante ne mu mun mus na def li nga xamante ne mooy immigration clandestine ca Maroc. Dañ koy teewlu reportage am.
Man Khoudia laa tudd, damaa demoon Maroc.
Daanaka nag ñoo ngi nemmeeku soxna yi ñuy dugg bu baax a baax ci li jëm ci wàllu tukki bi nga xam ni jaarut yoon fii ci biir Sénégal. Étudiante bi di Khoudia moomee nag daa taamu woon bàyyi li nga xam ni nag moo di bërëbu jàngukaay ca université. Xewal gu mu dégg ca Maroc daal moo taxoon mu def ni ki mel ci jamonoy 2012.
Alors moment yi ma doon dem, maa ngi doon nekk sama première année étudiante à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, faculté de droit. Donc li ma gën a poussé ma dem mooy sama xarit yi fa nekk, yi fa doon nekk di liggéey, li ma doon wax ni ko foofu fay bi baax na et cetera. Bon, ma xam ne université métti na, bëri na nit, ma ne pourquoi pas ma dem.
Ngir mu dem ci dëkk boobee nag, ci yoonu suuf la jaar. Moomee sax nga xam ni première année ci université la nekkoon, bourse yi ñu ko doon fay la mujj doon denc ngir rek mën a am lu mu fayee ki nga xam ni moo di passeur bi.
Léegi ci laa dajalee samay bourse ba mu mat benn somme bi, ma dem, mais ma jaaree ko ci yoon bu irrégulière, maanaam yoon boo xamante ne nekkul yoon bu légal.
Mu doon tukki boo xam ne nag métti na woon lool ci yaram bi nga xam ne daanaka àttanu ko woon, ndaxte yoon bi yëpp daanaka da koo mujj tëdd di feebar.
Ci laa dem. Ba ma demee ba foofu aussi métti na, comme première fois laa doon door a voyager, xam woon carrément li ma fay fekk.
Mu yaakaaroon nag dund gu mucc ayib ca dëkk boobee, waaye nag contraire ba la fa mujj fekk, ndaxte dëkk boobee di Maroc, pour mu dund fa daal jafe-jafe gu tar la mujj doon ci moom.
Jot nañ fa dund ay mettit, mais aussi jàngal nañu àdduna bu baax tamit. Tax na ma xam ne tukki moom ñëpp mën nañ ko def, mais boo demee ba koy def, na nga ko jaarale ci yoon bu légal bi.
Mu ñibbisi ab diir fii ci dëkkam ci biir Sénégal, soxna sosé doon étudiante bi nag rëccu na bu baax choix boobu mu defoon ngir rek jaar ci li nga xam ni moo di tukk boo xam ne daal teguwul ci yoon.
Tukki moom kenn mënu ko tere kenn déjà. Seulement buñ koy def, ñu def ko ci voie bu légal bi. En plus buñ demee ba amuñu loo xamante ne moo ñu mën a yóbbu aussi, ñu toog suñu dëkk, parce que tukki aussi taxul a tekki.
Moomee ba mu ñëwaat nag, sóobuwaat na ci li nga xam ne moo di jàng bi.
Fu ñu toll nii ñibbisi naa, maa ngi Sénégal, continué naa samay études ba am sama master 2 en droit.
El Hadj Moussa Thiam joti xibaar fii ci bande dakaroise pour rajo Sud FM.
Moussa Thiam, tukki bu jaarul yoon di gën a law fii ci Sénégal, ndax gis nañu bateau yu bëri ñu ngi leen di jàpp. Loolu di wane ni rek ne doomu Sénégal yi ba tey ñu ngi jël géej gi di dem Europe. Li ko waral bokk na ci ñàkkub xëy ak jafe-jafe àdduna. Bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Kamal Kébé, yor programme ci réseau migration et développement, dañ koy déglu ak Ndeye Mariam Ndiaye.
Boo jëlee lu mel ni été, jamonoy tàngoor, ci la nit ñi di gën a voyager, jël yenn conditions yu gën a difficile yooyu, yu mel ni jël gaal yi wala jaar ci désert bi, parce que jamonoy sedd souvent danger yi day gën a yokk. En plus condition température yi day wàcc ba nga xam ni pour nga voyager day gën a jafe. Donc mu tax ñi ci ëpp bu ñuy tukki ci yoon yooyu, jamonoy tàngoor lañ koy gën a def que jamonoy sedd. Waaw, maintenant bu ñuy wax ci cause yi, maanaam yi tax nit ñi di tukki, cause yi moom bari na. Xëy na dinañ ci mën a lim quelques causes rek yi nga xam ni xëy na mën nañ koo wax, waaye bari na. Benn bi mën ngaa jël ni suñu dañoo yor suñu réew moo xam ni ndaw ñi li ci ëpp ci réew mi ay ndaw lañu, plus de presque boo jëlee 100 boo jël 70 yi war nañoo ëpp nañ doon ay ndaw lañu. Ñooñu nag li ñuy soxla li ci ëpp dañuy soxla li am xëy, am liggéey bu baax boo xam ne dinañ ci mën a suturloo, yor seen njaboot. Nga gis ci ñeneen ñi xam ne ñi ngi sax xëy, waaye ci secteur informel la ñu nekk, te secteur informel koo ko dégg xam ni amul garantie. Mën ngay xëy gañe tey li ngay gañe, waaye suba xamuloo ba xam nu muy mel. Donc ñu mel noonu nag dañuy fexe bu ñu amee lu ñu économiser, xool nu ñu tukkee. Ñu jëlaat beneen facteur bi, mën naa nekk bari na pesanteur sociale, li ñuy wax pesanteur sociale, maanaam ay suñuy réalité, suñuy coutume yoo xam ni pression yoo xam ni ci suñuy famille, yoo xam ni ci ay pratique la. Nga jël jeunes yi dañuy soxla am soxna, jël am borom kër, war a samp kër, war a yor seen njaboot. Te yooyu souvent buñ ci tollee nag day mel ni pression boobu, yàlla boo nekk ñu ne yaay taaw mbaa dara, pression boobu day métti ci ñoom trop ba tax ñu ne nañu dem voyager, jéem a tukki.
Ñu wax ci wàllub mbas mi fii ci Sénégal. Ni ki démb nag, 24 nit ñoo amee coronavirus, 18 ya dañ leen wàll te xamuñu fuñ ko jëlee. Bokk na ci diwaan ñu ko gën a am di Dakar, 99 patient ñoo wér ci 24 heures yi. Dañ ci ànd ak docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention.
Ci 1091 test yi ñu def, 24 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci juróomi cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci benn cas bu jóge bitim réew te mu ngi duggee aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 18 ñi nga xam ne ñooy cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Dakar Plateau am na ci juróom, HLM am ci ñaar, Cité Sonatel am ci ñaar, Grand Yoff am ci ñaar, Almadies am ci ñaar, Kër Massar am benn, Médina am ci benn, Fatick am benn, Joal am benn ak Saint-Louis am ci benn. 99 ci malade yi entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Juróom benn malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam bésu démb gaaw 10 fan ci weeru octobre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk, Sénégal wëññi na 15,268 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,397 wér nañ si, 314 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 1,656 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Dañuy yegg si yéen ci pàcc bu mujj bi di rétrospective, dañ ci ànd ak Odile Mikilan.
Dal nag jàmm ci xabaar yu gën a fës ci ay bés bi ñuy génn. Màggalu Tuuba da dinañ ko amal 6 fan ci weeru octobre, donte sax feebar bi di coronavirus mu ngi suñu réew ba léegi, waaye bëri na ci ay nit ñoo xamante ne dem nañu ca dëkk bu sell boobee di Touba. Ci lu jëm ci célébration màggal bi nag, njiitu réew mi Macky Sall daal dina jox xalif général des Mourides ñaari titre foncier ngir rek ñu tabax juma yu Jurbel, naka noonu Mbàkke Xewar. Gannaaw ba ñu màggalee ba noppi, ci ëllëg sa nag, sapeur pompier yi daal dinañu amal ab bilan mi parcours. 266 intervention daal dinañ ko amal, 603 victime la ñu daal di am. Ci ñooñee nag, 21 ñàkk nañ ci seen bakkan. Leeral yi ak lieutenant colonel Cheikh Tine, di commandant bi jiite mission ba foofee ca Touba.
Fii ñu toll ci màggal gi, def nañu 266 ci ay génn ay intervention. Gis nañ ni 603 ci ay victimes kon compté nañ leen. Ci biir ñooñu, sauvé nañ ci 582, waaye am na ci 21 yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, te 19 yëpp ci accident la. Suñ ko xoolee nag ak année passée, mel na ne année bi moo gën a xaw a bari, ndax daaw ci fii nu toll nii, 16 rek ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, te fii ñu ngi ci actuellement 21. Donc loolu nag daf ñuy may ñu wax population bi, wax chauffeur yi nanu def ndànk. Màggal gi, nit ñaa ngi ñibbi seeni kër, ñëppay bëgg a dawandoo. Ñoo ngi ñaan chauffeur yi ñu sonnee nañu toog noppalu, nañu daw ndànk te nañu respecter code de la route. Population bi ñi nga xam ne dañoo bëgg a jéggi tali itam, ñu ngi leen di ñaan bu dee ci autoroute bi nañu jaar ci passerelle yi, ndax passerelle yi loolu moo tax ñu teg ko fi. Képp kuy jéggi tali bu dul autoroute à péage aussi, ñu ngi lay ñaan nga def ndànk, xool bu baax ba mu leer na ne oto ñëwul, nga door a jàll.
Trafic de faux médicaments, douane bu Sénégal nag daal dina jàpp ci 7 fan ci weeru octobre 426 kilogramme ci ay produits yoo xamante ne baaxul. 540 kilogramme ñu jàpp ko ci yamba diggante Kaolack ak Kaffrine. Naka noonu ay produits yoo xamante ne organe d'espèces menacées lañ koy woowee, ñu jàpp ko foofee ca aéroport international Blaise Diagne. Ñu jàpp foofu itamit lu ëpp 40 kilogramme ci belleron de requin. Mbirum Souleymane Teliko, jëwriñ ji ñu dénk wàllum justice amul dogal di yóbbu ab magistrat ci conseil de discipline, muy lu ñu biral premier président bu cour suprême Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly 7 fan ci weeru octobre. Mbirum Terme Sud, Njiitu réew mi Macky Sall nag daal dina jox titre foncier bi yépp armée sénégalaise. Naka noonu mu daal di joxe 800 million ci suñu xaalis ñi nga xamante ne ñoom la ñu jëlee foofee ca Terme Sud ngir rek ñu wut kër yi ñu dëkk. Joriñ ji ñu dénk forces armées yi nag di Sidiki Kaba moo ñu yeggee xabaar bi.
Mais dafa am ñaari dogal bi nga xam ne président de la République Macky Sall jël na ko te dafa am solo, il faut ma wax leen ko. Moom mi plan bi nga xam ne tëral na ko mooy le plan 2025. Ci biir plan bi am na li nga xam ne dafa am solo, mooy la condition de vie des militaires. Looloo tax mu jël décision bi nga xam ne mooy di mu jël Terme Sud te 15 hectares la, 15 hectares, mu teg ko ci loxo le chef d'état-major général des armées Birame Diop pour que mu mettre à la disposition des armées et que ñu loger foofu mariés yi, célibataires yi, gradés yi, militaires du rang. Te loolu wone na tamit ñi nga xam ne dañ doon wax ci biir presse bi que dañu bëggoon jël suuf boobu, cité bi, jox ko gradé yi, jox ko yeneen ponte du régime, yeneen kilifa ci régime. Loolu tamit du dëgg. Gannaaw loolu am na yeneen beneen décision bi nga xam ne président de la République jël na ko toujours ci yërmandem ak volonté di xool condition militaires yi. Dina dégager ci cadre programme des 100 000 logements li nga xam ne mooy 800 millions, te 800 millions mooy 10 millions, mooy kër ñi nga xam ne commune rek moo ko mën a def pour nga am kër à 10 millions. Ci programme yooyu jëm a set ndax la lañ loger ñi fi nekkoon. Gannaaw loolu am na li nga xam ne maa ngi ko bëgg a wax. Armée sénégalaise war nañ ko respecter, war nañu respecter chef armée sénégalaise yi, en l'occurrence le général Birame Diop. War nañu respecter, considérer armée sénégalaise, ndax depuis suñu indépendance liggéey bi ñu def fii ci Afrique, à travers le monde, mooy di paix internationale, jàmm mën a am partout, ñëpp mën a nekk ci sa dëkk.
Ca Mali, gannaaw 6 weer yoo xamante ne dañ koo teg loxo, Soumaïla Cissé daal di nañ ko bàyyi 8 fan ci weeru octobre, mu daal di dellu ca capitalu Mali ba nga xamante ne fa la njabootam nekk. Ñu ànd ci ak Bakary Samb, njiitu Timbuktu Institut.
Bu ñu xoolee mbiru Mali bi, dafa mel ni Soumaïla génn na ci loxo yee ko téye woon, waaye dafa nekk ci jamono boo xam ne lépp changé na. Bañ koy jàpp dañu woon ginnaaw suba wala suba la élection législative. Élection yi passé na, contesté élection yi, gis nga manifesté yi amoon, imam di ko jiite ko ak M5 RFP. Ñu jóge ci loolu dal ci coup d'état. Loolu Soumaïla dafay naqare analyser est-ce que dina am ressort yi pour nekkaat ka mu nekkoon ci géopolitique malien bi. Waaye ay la yëwan génn gi mu génn ci loxoy Sambabo yëpp a jàppoon, xëy na dina jàmmal tuuti le jeu politique malien ak.
Lan mooy nekk avenir am ci wàllum politique?
Avenir am xëy na nekkul lépp ci loxoom ginnaaw suñu borom. Bi ci jiitu mooy Mali changé na, ñu ngi ci beneen contexte. Nan lay defaat ak M5 RFP, nan lay defaat aussi ba amaat doole jëm amoon avant mu dem ci élection yi? Ñaareel bi mooy Mali ci boppam dal amagu fa dal goo xam ne mën nañ ko wax. Bu ñu seetloo nii même jeu politique bi, donte tabb nañ gouvernement, M5 RFP contesté na ko. Ginnaaw beneen mbir mi mooy ci wàllu kaaraange, nga xam ni tey Bamako rek nga mën a nekk dox fa say soxla. Yaakaar naa ne réew moomu amagul dal goo xam ni war na mën a joxe lisibilité ci jeu.
Mu fekkewuloon li nga xamante ni moo di installation bu gouvernement bu transition bi, lan moo fa war a nekk apport am ginnaaw bàyyiwam?
Bon, ñaari mbir moo mën a am. Xëy na junte bi ci boppam woote waxtaan boo xam ne gën nañ ko yaatal ci ñi nga xam ni ñoo nekk ci langue politique bi. Te bu boobaa lan mooy nekk taxawaayu Soumaïla ak M5 RFP bi maam di ko jiit ak ñeneen ñi? Est-ce que dafay seey ci mbooloo moom wala dafay jël yoonu boppam? Beneen mbir bi mooy est-ce que militaires yi nga xam ni tey donte ñu ngi wane ay bonne intention, est-ce que pare nañ ngir bàyyi nguur ga? Est-ce que pare nañu ngir lëkkaloo koo xam ni wala jox place koo xam ni xëy na bu ñu demoon ci ay jonge tey mën na nekk koo xam ni c'est un adversaire sérieux? Te boo gisee ñi nga xam ne ñooy soldats yi, bu ñu ñëwee, gestes yi ñu posé dara wanewul ni ñii bëgg nañu bàyyi nguur gi. Léegi ñu ngi posé ay actes yoo xam ni gouvernement bi maanaam am na juróomi colonel lu mu néew néew. Donc yaakaar naa ni Soumaïla dina jafe pour moom mu existé waat na mu meloon, mu mel ko ci jeu politique malien bi, bu fekkee ay jéego yu mat sëkk lalu ko ak ay moyens yoo xam ni wóoruma ndax am na ko, waaye tamit jàmm joo xam ni mun na permettre Mali delluwaat ci ak dal.
Tàggat yaram, jongante xarito bi dox ci diggante Sénégal ak Maroc. Gaynde yu Sénégal yi nag, ñi ñuy woowee les Lions de l'Atlas, ñoo leen dóor dóor yàgg te metti, 3 bal ci 1, 9 fan ci weeru octobre bi ñu nekk. Analyse match boobee nag, ñu ànd ci ak secrétaire général bu syndicat entraîneur yi di Badara Sarr.
Match la boo xamante ni kenn xaarewu ko ni résultat bi jël 3-1 ci kanamu Maroc. Sénégal defe naa ni gëj na encaissé trois buts, mais tey jii soo xoolee match bi, déroulé bi ni mu commencé ba ni mu jeexee, war ngaa xam ni tey jii Sénégal vraiment jeu bi ñu produire, ni ñuy waxee ni dafa pauvre, c'est-à-dire c'est techniquement, tactiquement aussi, dans l'intensité, yooyu yëpp amul woon. Marocains yi déjà dañu indi benn système boo xam ne en 3-5-2, Sénégal peut-être indi 4-3-3.
Mais 4-3-3 boo xamante ni peut-être dañu yaakaar ni Crépin mooy nekk meneur de jeu bi, mais Marocains yi seen taxawaay demoon na ba empêché Sénégalais yi ñu mun a développer seen jeu. Donc loolu moo gënoon na tax suñu match bi à un moment donné mu métti, parce que suñu milieu terrain yi, pressing bi, bloc bi Marocains yi tegoon nekk na bloc boo xamante ni da doon def pressing bu constant si suñu milieu yi, ba nga xamante ni pour ñu mun a jox bal suñu attaquant yi dafa doon métti. Amoon nañ ñetti attaquant, mais tey jii presque première période bi yëpp soo dee xool amuñu ay bal yu baax. Beneen aspect bi aussi mooy que ñoom seen 3-5-2 boobu dafa am benn ñaari piston yi nekkoon ci côté yi, surtout côté droit bi ak Achraf Hakimi, kooku ñëpp xam nañ ko, moo ñu gën a sonal ci première période bi, parce que déjà ki ko waroon a jël peut-être moo doon war a nekk Saliou Ciss, dafa waroon a yëg ba ci kaw di ko fa fekk, mais dafa amoon liberté boo xamante ni Achraf Hakimi tey jii bal yu bëri moo doon créer déséquilibre, même ci premier but bi sax soo dee xool ci central bi, deuxième période bi sax amaat na ko fa yeneen yoon quoi.
Lii moo gënoon a fës ci xabaaru ayubés bi ñuy génn. Ñu leen di jox daje ayubés bi ñu dëgmal.
Khady Sène.
Odile mi ngi laan jaajëf. Fii la ñuy ndax keppe xibaaru diggu bëccëg bi. Ñu leen di jaajëfal mbokk yi, di jaajëfal seen cuun mu nekkoon ci xarala gi.